Ñu koy dooree ak màggalu Kazu Rajab bile, màggalu Serigne Fallou bi nga xam ne ni tey jii ci altine ji nga xamante ne ni moo yemook 27 janvier 2025, ña ngi koy magal foofu la ca diwaanu Touba Mbacké. Premier ministre bi nag démb ñëpp xam nañ ni son excellence da doon tudd ab tout tànkam bu gane àdduna. Ousmane Sonko nag ma nga ca woon ca tudd ba ñu tuddee ko sax ki nga xamante ne ni moo di yaay di wayjur ci Ousmane Sonko, soxna Khady. Ñu koy ñaanal nag mu dund te am ndey ak baay boobule tout tànk. Biñ ca noppee nag ànd nañoo ko ñoom dem ba diwaanu Touba seeti fekk fa Serigne Abou Mbacké di xalifu Serigne Fallou Mbacké. Ñu dem teewlu kàddu yi nga xam ne ni premier ministre bi yëkkati na ko fa, ànd ak Modou Diouf.
Ne yebalaale naa la.
Ndax bi muy ñëw, président daf ni koy yabalaale naa la.
Donte mënuma teew fenn te teew ma ci turam.
Donte mënta teew fenn te teewul ci turu président.
Mu leen ni ndokkeel bu baax ci bés bi.
Président nee na mi ngi lay ndokkeel bu baax, Mbàkke, ci bis bi.
Di boole ñaanam ak suñu ñaan yépp.
Nee di boole ñaanam ak sunu ñaan yépp.
Ci lépp loo xam ne yaakaar la ci bés bi.
Ci lépp loo xam ne yaakaar la ci bis bi.
Yàlla nañu Yàlla defal lu ko raw.
Yal na nu Yàlla defal lu ko raw.
Joxoon na ay ndigal yu leer nag.
Joxe woon na ay ndigal yu leer nag.
Pour lépp liñ ci war a def.
Pour lépp luñ ci war a def.
Te mu aajo ci administration.
Te mu aju ci administration.
Pour ñu def ko niñ ko war a defee.
Nee ñu def ko niñ ko war a defee.
Ñu ful ko sax.
Ñu ful ko sax.
Ba kenn du ba dara du manqué.
Ba dara du manqué.
Loo xam ne ci responsabilité administration.
Loo xam ni ci responsabilité administration la bokk.
Ñu ngi leen di ziyaare bu baax.
Ñi ngi leen di ziyaare bu baax moom itam.
Di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram.
Di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram.
Di wax nag ni.
Di wax nag ni.
Ñoo ngi xaar yeneen yi ma dig.
Nee na ñoo ngi xaar yeneen yi nga ko dig.
Ndax sëñ bi moom.
Ndax sëriñ bi moom.
Ci moom lay roy.
Ci moom lay roy.
Nee na damaa mën a solo.
Nee na da ngaa wax ni dafa mën a solu.
Waaye dama koy ñëw copier ba pare.
Waaye nee day ñëw copier ko rek ba pare.
Bu ma xoolee dàll yi.
Nee bu xoolee dàll yi.
Xool yére yi.
Xool yére yi.
Lunette yi daal laa attanagul.
Nee lonet yi daal laa attanagul, Mbàkke.
Waaye li ci des yëpp ci moom laa koy.
Waaye nee na li ci des lépp ci yow la koy copier, Mbàkke. Ñi ngi lay gërëm bu baax, Mbàkke, di la sant. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ay ca mi ngi noonu, kàddu yooyu la fa premier ministre bi di Ousmane Sonko yëkkati. Assane, démb gis nga journée bi ni mu demee, tudd président bi, après Ousmane Sonko jàll ba Touba ngir Kazu Rajab bi nga xamante ne ni tey jii ñu ngi koy féete foofu ci diwaanu Touba Mbacké.
Waa, am na solo si président Bassirou Diomaye Faye, tuut tànk bi nga xamante ni am na ko, muy loo xamante ni nag Sénégal waajoon nañ ko waajtaay boo xamante ni kenn mun laax nu mu toll. Ba ci journaliste yi nga xamante ni xaj na romboon nañ ab hôpital léegi ñu naan leen soxna président bi moo fi dugg, xaj na day matu, ñu génn ni am na doom, dañuy ngénte cooli ni kur ndekete loolu amagutoon. Moo tax loola sax xaw na see baax, mooy jiitu gi. Moo tax bi mu amaatee am na si sax ñu taxaw pour activer ko, pour mu amaat buzz wala mu doonaat coow si réew mi wala ñëpp taxawaat ci, mais nit ñi dañ ne tekk dal te xam ne lu munta ñàkk la si ñun, mooy ku gane si àddina, président bi am ko, mu doon koo xamante dañoo war a taxaw ñaanal ko Yàlla, kontaan ci, waaye dunut nag loo xamante ni dañ koy manifesté woo ak di ko def ay mbumbaay ak xumbaay. Looloot war nañoo see roy ñun Sénégalais yi si ni jamono bu dee dox da ngay dox ànd ak moom.
Bien sûr.
Ndax ku demee ni président di tudd, gisoo bongo, gisoo ay tëgg, gisoo musique, gisoo way, organisé wuñ ko benn hôtel. Ñëw nañ ko tudd ko ci farata, noppi dem ci yitte yi. Ñun ñëpp nañu maas ñun Sénégal yi roy ci loolu yi. Képp koo xamante ni am nga doom, fexee la wut benn yére bu weex nga jox ko sa jabar mu sol ko. Liir bi na ñëw ñu tudd ko, ngeen dem liggéey, xar mi ngeen defar ko, denc xaaj bi ci frigidaire bi.
Dëgg la de.
Beneen xaaj bi ngeen togg ci ñi Ñu bàyyi ndey yi nga xamante ni ñoo ñëw xaaju guddi yore ay oto ak di yebbi.
Jigéen ñi dinañ la mere de.
Loolu ak yàq la gu méttee méttee, hélas, te mën nit ñi mënuñu ko, nañ ko baax. Te ñi ko mënul lekk ñoo koy def ak di añ ngénte yi. Ah, ñi ko man dëgg-dëgg tëluñu ko, mais ñi ko mënut nga ay bora leen siy topp, ñooy def ay yebbee ki ndayee rek mënut a ñàkk. Dama koy sagal, sagal gi mooy na nga koy dundal, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan.
Di ko solal, di ko Dëkkal ko fu baax.
Di ko solal, di ko toppatoo. Moom it mu lay Moom it mu lay toppatoo.
Di la neng nengal, di la raay, di topp sa bànneex, di topp sa ndigal, di bàyyi say tere.
Eh waay Oustaz.
Kon nag lii ñun ñëpp nañ si roy. Lii mooy ngénte. Mu dem nag amoon doom tudde ko Ousmane Sonko. Muy lu rafet.
Macha Allah.
Mën naa ne mu amaat doom tuddewaat ko Ousmane Sonko. Ndax ki gën a sori si moom Ousmane Sonko moom la ko tuddewaat.
Waajuram.
Waaw, yaayam it doon koo xamante ni ni ko Ousmane waxee roy waaye la jigéen ñu bari war nañ see roy. Ndax koo xamante ni dem nga bay joxe dépasse sa biir kër. Yaayam dem na bay jox dépasse baayam, mais day yëkkati xaalis bi jox ko ni ko demal nga jëndal ko sa bopp, demal nga defal sa bopp, ndax bëgguma sax manifesté woo ñu ni man maa lay jàppale. Ndax booba yaa baayam rajo nañ ko. Bàyyi Ousmane lañ ko rajo bari na, moo tax bi ñu rajee Ousmane yaayam di leen loolu garaawut, kii baayam niñ ko raje raje wuñ ko Ousmane. Kon yàgg nañoo maanaam fakkastal nit, mais nit ku ñu fakkastal ak lu mën a doon nga am gëm-gëmu Yàlla léegi moo mën a fakkastal ma freiné, mais doomu aadama mënu ko. Bu amee ngëm-ngëm bu foo bëgg àgg da nga fa àgg. Ñu jógee foofu mu dem si Kazu Rajab gi, fekk fa sëriñam ak xaritam, ànd ak délégation bu am solo, soppeem ya xaritam yi nga xam ne ñoo bokk parti, ànd ak ñoom sëriñ Cheikh Thioro, ñu dem siyaare sëriñ bi, saafante ak moom, muy lu am solo. Sëriñ bi wax seen diggante, muy roy sëñ bi si dàll yeeg yére yi ba si weer yi. Weer yi rek da royagut weer yi sëñ bi. Ma ne ko weer yi moom da nga ko fi bàyyi. Waaw, weer yi da nga ko fi bàyyi. Nee na sëñ bi weer rek laa royagut, ndax weer yi macha Allah. Ba mu fa jógee dem na si sëñ Cheikh Saliou, dem na jaale ji ñi ki nga xam ne moo fi génnoon àddina si accident yi ñu amoon si campagne yi, muy lu am solo. En tout cas lii mooy réew mi. Ñu ñaanalaat Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye di ñaanalaat jullit yépp ñi nga xam ne ñi ngi màggal bis bi ak ñi nga xam ne ñoo ko tudde doom. Ndax Ousmane fi mu nekk nii naagaraa mi ngi si ginnaaw sëñ Fallou ak sëñ Saliou, ñoom si ay tudde ay turandoo. Waaw, ñëpp ñu koy tudde ay doom, turandoo kenn ëppaleetu ko Sénégal. Loolu nag ak mbaax la, ndax nit ki moom bu nawut sa jukko du la tudde doom.
Déedéet. Wallaay am na solo. Jërëjëf Baye Assane Mesere, li nga fi wax yépp nag dëgg la.
Joxal hélas.
Waaw, dëgg la ku wér péng. Alaaji, ñu bàyyi la rek nga joxe sa appréciation ci li xew démb ak magalu Kazu Rajab bi la.
Waaw, li njëkk mooy di sant Yàlla rek. Di am mbégte moo xamante ne bi xam nañ tàmbali bi, waaye fu mu jëm xamuñu ko. Mu nekk loo xamante ni sedd na xol lool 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 lool. Ndax li tax mu sedd xol, maanaam Sénégal dafa am lu fi rafle woon. Te li fi rafle demoon nañ ba lu normalut ñu jàpp ni mooy li
mooy li normal.
Demoon nañ ba jàpp ni man ak Assane mii de, bu ñu àndee ak Assane teraanga gum ma mën a defal, war ko mooy li normal.
Nday ndeysaan.
Te ay nit dañuy taxaw di défendre ne nii la yëf yi war a demee.
Waaw, loolu mënta nekk.
Maanaam saa mii dafa war a wor Assane, parce que loolu mooy réalité.
Loolu la ñu tàmm.
Ànd continuer mënta ne.
Ñu ne ànd continuer c'est impossible, munul ne. Maanaam dafa dem ba nga xam ni lu normalut nit ñi daan nañ taxaw di ko teg ci taabal ji di wax ne loolu mooy léegi li normal. Daal boo waxee sax ñu ne la xamoo.
Nday ndeysaan.
Da ngaa xamut. Jox la ay exemple yoo xamante ni bii ne la lii la, lii ak lii ak lii la, lii mënatu la am. Nga delluwaat aussi tamit ci président Diomaye ci kàddu yi nga xamante ni bi yëkkati woon na ko, mu nekk ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo la. Parce que par exemple nit ñi mën nañu bañ a bàyyi xel nit ki, tax ñuy natt nit ki au lieu ñu natt nit ki en tant que nit ki, ñu xool jëmmam, xool famille ma ki jaar-jaaram, mais dañ lay natt selon ñoom ni ñu mel. Nit ñi noonu la ñuy juger nit. Par exemple ma juger Assane, fekk na ci sama bakkan rek laa ko teg, man ni ma mel laa bëgg a wax ni noonu la Assane mel te noonu la war a mel.
Nday ndeysaan.
Loolu mooy li am solo, parce que président Diomaye dafa wër mujjee bi mu ñëwee Njagañaaw, bi mu ñëwee seen kii ne leen sunu mbokk yi dañ ñoo sas, maanaam dépassé na mbir mi jëmmi boppam, maanaam yóbbu na diggante séeréer ak joolaa. Mu ne dañ ñoo sas.
Waaw waaw waaw.
Nit ñi bàyyiwuñu xel ci loolu, maanaam nekkatut moom, mais askan wi la wax ne joolaa yi sas nañ.
Nday ndeysaan.
Waaw, kooku nga gis ni mbir mi gën na rëy Niñ ko jàppee, parce que nit ñi dañ jàpp ne affaire bi problème de nit ak nit rek la. Déedéet.
Waaw, ëpp na.
Mais moom dafa jël yëf yi yóbbu ko feneen.
Bien sûr.
Séeréer amuti caaxaan.
Nit ñi dégguñu loolu. Ba tey continuer nekk ci seeni manigance. Di ñaanal xale bi. Sunu borom def ko mu nekk mag.
Amiin yaa rabbi.
Doon magum lislaam.
Amiin yaa rabbi. Allahumma amiin.
Parce que xale bi fi ko sunu borom indee dafa baax. Waaw, ñu koy ñaanal bu baax a baax. Parce que dafa ub gémmiñu naafeq yi. Waaw, dafa ub seen gémmiñ.
Bien sûr.
Ay suñuy Duñu waxaat moom, duñu waxaat dara defe naa.
Yaa ngi dégg. Mën nañoo waxaat.
Waa Assane, lu muy wax nii?
Mën nañoo waxaat dara, gars yi duñu waxaat dara. Mën nañoo waxaat. Mën nañoo waxaat. Li Assane wax nag dafa am leneen loo xam ne bii mbir mi, xam nga dañuy nekk tey ci màggal Sëriñ Fàllu. Yàlla na suñu borom dolli ay leer.
Allahumma amiin.
Amiin yaa rabbi.
Li Assane wax dafa wax loolu rek, sama xel dem ci wax ji. Dañ ne Sëñ Fall bu daan dem ci dëkk, day jékki-jékki na safar bi taxawal ne bàyyil ba xaat yegg.
Xaat, waaw.
Xale bi noonu la yëf yi demee.
Ah, wax nga dëgg.
Ok.
Gone gi noonu la yëf yi demee.
Waaw, parce que njëkk nañ ko annoncé après
ni meloon daa ci xaat, waaw.
Yaa ngi dégg, noonu la yëf yi demee. Comprendre nga?
Waay.
Maanaam def nañ ni def, nit ñi wax nañ ba pare, fekk dara amu ci.
Waaw.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, léegi loolooy xaat ka. Léegi nag mu yegg si ba noppi nag, Ousmane Sonko jóge ci tudd ko dem ca
Xaat àgg na.
Touba Mbacké.
Kazu Rajab. Gisante ki nga xamante ni mooy sëñ Abou.
Sëriñ Abou.
Ndeysaan.
Ñu yëkkati fa kàddu yi nga xamante ni moom la fa yëkkati, wane toroxalaat saytaane. Parce que attention, gars yi jéego bu ñu def rek dañuy toroxal saytaane.
Ndeysaan.
Maanaam ñi nga xamante ni bii taxaw nañ pendant des années di wax naan ñii bu ñu faloo lii du am, ñii bu ñu faloo lii du am, ñii bu ñu faloo lii du am. Defe naa ni doxalin yi nga xamante ni bi moom la ñuy doxal, sëriñ si seen jëmmi bopp ñoom xam nañ ne ñi fi nekkoon ak ñii duñu benn.
Waaw. Xam nañ ko de.
Xam nañ ko parce que ñële dañ daan ñëw rek di leen politique, dañ daan politiquer yëf yi. Mais ñii li ñuy def du politiquer yëf yi.
Wallaay wallaay.
Politiquer wuñ yëf yi.
Man maa ngi doog a xam démb ni am na relation de. Musuma koo gis seen carrière.
Dégg nga.
Musuma xam ne moom sëñ bi am na relation.
Voilà, gis nga de ah.
Te gisal ay daal la ñu ko daan jënd la.
Moo tax gis nga te pourtant mënoon na ko politiquer. Bu fekkoon ne politique donc xam nga politiciens yi.
Seet
Del xool ci kanam tuuti bu ñu dawalee ñii di dem ci régime bi, ñu ci bari ñoo xam ne amatuñu ambition politique, dootuñu sax faale sax ñi nga xamante ne bi ñooy kilifa diine yi, dootuñu leen sax maanaam.
Ñoom bu ñu faloo ba pare si lañ doog woon ni kii de am na relation.
Waaw, ci lay Voilà, ci la ñuy soog a wane ni diggante yi kat ndekete yeggoon na fi.
bu ñu nekkee ci xat-xat musuñu ko wane. Rafet na.
Donc ñu ngi leen di ñaanal. Aussi tamit di ñaan li nga xamante ni bi moom la ñuy ñaan ci bés bi. Sunu borom wàcce ko ci réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Saawan baawaan ba
Allahumma amiin.
Attan na lu ne de bis bi.
Amiin yaa rabbi.
ba Sénégalais bu ne gis ci boppam.
Amiin yaa rabbi.
Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax màggalub jàmm foofu ca diwaanu Touba.
Macha Allah.
Ñi dem itam, Yàlla na leen Yàlla suñu borom teg ci yoonu jàmm, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Amiin,
Ñaanalaat bu baax bébé bi dund rek te am ndey ak baay.
Ma si takk sagar de. Ma si bëgg a takk sagar.
La ilaha illallah.
Takk sagar xale bi.
Xale ba, xale bi sa doom la nga naan takk nag nga fay la lool. Kii ku ñàkk faydaa gi. Escroc rek.
Yow kan ci kan ngay takk sagar?
Xale bi.
Yow nee woo dama koy denc sama doom.
Waaye yow.
Fayda nga li may xam li may ñàkk fayda.
Loolu de ba président bi yëg ko moom.
Ku ñàkk
Ba déggee dina ne Assane mii, Assane daal neexul ba neexul metti, yow sérieux zéro.